Yéene kaay yi ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waa résultat yi kañ la génn waay? Directeur fa ne résultat yooyee, waaw, ma ne la tey jii suba day la ñu koy génne. La ilaha illallah. Dama ne la askan wa ca boppam kon ajañ seeni nooy laa la wax, aj leen nooy ca jamono joo xam ne ne kon wàllu politique bi day climat ba fi mu nekk nii daa tar lool ba mel ni tiraayu bàmmeel maara di taali. Waaw, parce que nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall day daal dinañuy xam le ne Macky Sall day gagné na premier tour. Yaa jum wala maa jum? Ma ne looloo am. Waaye Idrissa Seck day, waaw, daal dinay jàpp ne ne ci ñi ak ci ne day dem kon ca deuxième tour ba. Loolay dëgg. Dama ne la talaata ba léegi ni le juge Demba Kandji day atekat ba moom ña nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy liggéey kon ca wàllu woowee ak mandataire juróomi candidat yi day ña nga sëgg nag ca procès verbaux yi day dañu jógee nag ci 45 ci ay département yu Sénégal. Source aane en tout cas liggéey ba day Demba Kandji ak ña mu àndal, waaw, daal dinay tar lool. Vox Populi ne jàppal ne Sénégal gi fi mu nekk nii la ate bi nga xam ne nag kon Demba Kandji war na ko ate day la ñuy toog di xaar. Réew mi quotidien ne dafa jot enfin bisu dëgg ba day jot na. Laas ne en tout cas Sénégal day, waaw, daal dinañuy aj ko nooy laa la wax. Tey la tey Les Échos yéene kaay ne dama ne la Ousmane Sonko day, waaw, daal dinay woote nag ngir gaay kon xibi seeni ba vigilance. Militants yi woo nañ leen ngir ñëpp ñu toog di xaar kon ndigal la. Candidat opposition bi day ginnaaw nag ba ñu génnee résultat yi tey ji la danañu jàkkaarloo kon ak taskatu xabaar ya. Taskatu xabaar yi day waa Synpics Bamba Kassé ak ña mu àndal, waaw, ci yéene kaay gi daal dinañuy woo politiciens yi day ngir wàllum kaaraangeewu journaliste yi laa la wax. Loolay dëgg. Barthélémy Dias ci Vox Populi nee na am na ay procès-verbaux yoo xam ne day dañu koo falsifié. Waaw, te loolee gis nga waa Sénat bi ak direction générale des élections ak waa DAF ñoo ciy jàppale gars yi laa la wax. Man Barthélémy Dias maa ko wax. Dias bu ndaw kon yemu ca, ndaxte nee na ñun wóoluwuñu Demba Kandji laa la wax. Dakar Times en tout cas commissaire Thiendella Fall mi organisé élection yi day mention spéciale, lépp dox na. Libération yi ne kaay ne li doxul kay mooy tapale bi nga xam ne maanaam waa kër Idrissa Seck day ñu ngi ko doon tapale. Mardi dañ leen a jàpp loxo ca poos, ndaxte li ñu wax ni moom la Idrissa Seck am day dañu ko yokk rek, dañu ko yokk rek di wàññil Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ñemewuñ ko, maa la wax li lay, parce que tableau bi nga xam ne nag waa kër Idrissa Seck day Idi 2019 daal dinañ koy génnee. Waaw, nee na ca diwaanu Fatick Macky Sall 46 654 voix la fa am, Idrissa Seck am 25 072, Ousmane Sonko am 12 853. Du dëgg loolee waa kër Idrissa Seck wax amul, parce que commission ba day, waaw, nee na Macky Sall ca diwaanu Fatick 80 888, ilaha illallah, la fa am, te Ousmane Sonko moo ca topp 9349, Idrissa Seck jël troisième 5172. Alioune Tine ci enquête yéene kaay, waaw, nee na suñu démocratie bi day daa feebar de, daa feebar de. Mardi Le Soleil yéene kaay ne en tout cas njiitu réew mi démb ca conseil des ministres ba day, waaw, daal dinay rafetlu bu baax a baax ñor gi nga xam ne kon moom la askanu Sénégal gi ñor, la maturité du peuple sénégalais. Source aané en tout cas président Macky Sall ni ki démb day, waaw, daal dinay sàkku ne ci premier ministre bi day Mahammed Boun Abdallah Dionne, waaw, mu daal di waajal installé président bu bees bii ñu fal. Yéene kaay gi ne kon kay joxe résultat yi jaratu ko. Mamour Diallo ci Les Échos yéene kaay, waaw, daal dinay woo nag opposition bi lé ne leen nangu leen, nangul leen fair play, da ngeen dem féliciter président Macky Sall, gagné na rek ko Macky Sall ba ca Guédiawaye day. Aliou Sall maire ci Libération yéene kaay nee na Alaaji Malick Gakou day moom laa bëgg nag mu nangu léegi nag dëgg gi, la réalité. Woo naa ko, dama koy woowaat moom Gakou. Malick ne ñëw boobu ci ginnaaw président Macky Sall. Aliou Sall ne dëgg la ñin gagné nañ ba pare de, waaye Malick Gakou bu ñëwee ba léegi ni la am na fi place am. La Quotidien yéene kaay ne mobilisation bi ngir wàllum deuxième tour ba day gaañaa nga. Dama ne la Ousmane Sonko ak Idrissa Seck day da ngay teg ay pression laa la wax. Loolay dëgg. Jigéenu opposition bi ne mu yëngal nañu VDN ba. Jeune Pastef fii day waa kër Ousmane Sonko pare nañu ne ngir xeex, maa la ko wax. Termine yéene kaay ne en tout cas jigéenu opposition ba day lañu sàkku daal mooy deuxième tour, deuxième tour rek, deuxième tour mënul ñàkk laa la wax. Amsatou Sow Sidibé ak ñama àndal day ay grenade lañ leen door démb ba maara di tali laa la wax. Les Échos yéene kaay ne juróom-ñeenti doomu aadama day teg nañ leen loxo, yóbbu leen ca gendarmerie Ouakam. Eh way Samba, ma ne la Mori Gueye mi nga xam ne nag moo jiite ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ba Idrissa Seck day moo doon menacé Doudou Ndir, tuumaal premier ministre bi ne tukkatu yàmba la. Waaw, Mori jàpp nañ ko de, jàpp nañ ko de. Nafissatou Wade ci 24 heures, waaw, nee na gis nga deuxième tour bi day nit ñee ko soxla, demande sociale la. Li may sàkku nag ci askanu Sénégal gi la moo ñu jug préparé wu nañ yor carte électeur yi te xam ne le 24 mars day deuxième tour day am, ñu dem voté ji fal président Idrissa Seck laa la wax. Ñëw Mor Ngom ci Vox Populi ne le 24 février bi passé day askan wi day am nañu way wu rëy, parce que ñin nag amuñu sax xel ñaar ne président Macky Sall mi la gagné na premier tour. Mor Ngom ne man maa ko wax, Macky Sall gagné na premier tour laa la wax, te ñi nag dañoo fal Macky Sall mi la ngir mu dëkkal wàllum yokkute, kattanal naataange laa la wax. Amsatou Sow Sidibé ci yéene kaa gi ne ko gis nga Sénégal daal fi mu nekk ni mi ngi dund nag bisam yi gën a lëndëm ci wàllum démocratie laa la wax. Serigne Moustapha Mbacké Gaïndé Fatma ci 24 heures nee na yëngu dina am de, yëngu dina am. Dama ne la France ci boppam ñoo war a wax ak Macky Sall mi la, Macky Sall mënta gagné premier tour laa la wax. Li may sàkku nag man ci généraux yi nekk ci armée bi la mooy ñu far ci côté askan wi laa la wax. Maa ngi sàkku tamit ci attakat bi juge Demba Kandji mi nga xam ne nee na murit la, ndax mës naa koo dégg mu ne barke Xaadimu Rasuul. Ma koy wax nag moom attakat wi la ne bis dina dikk dana taxaw ci kanamu borom, lu fi waaye ate dana ko ate fële. Alaysa laahu bi ahkamil haakimiin. La ilaha illallah. Déthié Fall ne Macky Sall ci boppam moo bëgg a dugal Sénégal ci gudda laa la wax, ci musiba Baba Kumba la jëme réew mi. Le mooy yéene kaay ne en tout cas njàngat lu njëkk li ñu war a def ci élection yi day mooy Macky Sall. Waaw, bërëb yi baax ak zone stratégique ya Macky Sall dañ ko faa gagné. Macky Sall daal gox yi nga xam ne ñun ndool ñax ñoo fa dëkk rek la gagné, ak dëkk pël yeeg séeréer yi rek la Macky Sall mi lay gagné. Idrissa Seck nag yaakaar gu tas, mais bu dee sax gagné na Thiès, gagné Tivaouane, Touba ak Mbacké. Ousmane Sonko nag ah kooko fi ne la révélation kii xew te ëllëgu politique bi day fii ci réew mi Ousmane Sonko la. Professeur Issa Sall kay moo daanu. Est-ce que biir du tas mar di daal? Termine yéene kaay ne ñi nga xam ne nag la 24 yi ñoo suux daanu ba wëlbatiku ñu door leen seen gox Thiès ak Ziguinchor. Te Thiès la fa nekk ci ay kilifa: ministre Alioune Sarr, Augustin Tine, Maguette Seye, Ramatoulaye Gueye, directeur Siré Dia, Abdou Mbow, Ibrahima Wade, Abdou Fall, Mbaye Dione, Serigne Mbacké Ndiaye, directeur Evonné. Ousmane Sonko ak Idrissa Seck kay ñoo leen lor. Ndaamal Kajoor day xaw naa rey Siré Dia ak Abdou Mbow ak Ibrahima Wade mi lé. Maodo Malick Mbaye nag ak Augustin Tine, le Mansa de Ziguinchor. Ousmane Sonko waaw kooku moom daa ko bopp Souleymane Jules Diop, Aminata Angélique Manga, Benoît Sambou, Doudou Ka, Abdoulaye Baldé, Mamadou Lamine Gaye. Sonko rey na leen. Les ko yéene kaay ne cour de justice su CEDEAO bi day waaw nguuru Sénégal gi day daanu na de, daanu na de. Nee nañ ko na fay Cheikh Gadiaga mi lé 10 millions te fay Assane Diouf 20 millions. La ilaha illallah. L'Observateur ne lañ doon wax nag naan Macky Sall mi lé daa wax téléphone ak Serigne Mountakha Mbacké, xalif général murid, nekk loolu amul. Serigne Cheikh Mbacké Bali doomu xalif bi la nee na benn jokkoo téléphone doxul diggante jëmu ji tedd ji ak président Macky Sall, loolu amul. Alaaji, xam naa ne diine daal ak jamono, diine ak jamono la ñu wax, waaye daal suñu politiciens yi moom niñ koy defee ñaaw na de, ñaaw na de. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.